Nga amee 15 ans ba léegi nga commencé di tëdd, nga ñam góor daal, te boobu ba léegi yow mënoo tee sa, mënatoo tee sa bopp.
Mënuma tee sama bopp daal, te su may tëdd lu homme marié laa bëgg a tëddal.
Yow daal sa tëdd moom ci homme marié rek nga ko jubal daal.
Waaw, ma gis te man mënoo comprendre daal, mënuma muñ góor daal. Chaque jour maa gis damay bëgg ne sekk ak góor.
Waa léegi ma chérie, yow mbaa yaa ngi protégé wu?
Maa ngi protégé wu kay.
Ah.
Maa gis damaa naan pilule ba sonn.
Ma chérie, ba pare nga bëri bruit, bruit bi pour lan la? Seydina Muhammad.
Damaa naan pilule ba sonn, billaay.
Dangaa naan pilule lan? Pilule du lendemain?
Oui, pilule du lendemain, dama ko naan ba sonn.
Doom ji doomu kan la?
Non, amuma de.
Non, xale bi sa profil la, xale kan la? Ta nga jël xale bi def ko sa profil.
Non, sama doom mag la.
Gis nga ma chérie, lii nii moom man je sais pas ba xam psychologue moo la wala jàppale ba xam, parce que yenn saa yi aussi def def mun na ko def, loxo mun na cee bañ a jug de.
Maa ngi sama dama sonn billaay. Xawma lan la.
De lii moom xaw ma lan moo koy dindi, soit ay ñaan a koy dindi wala je sais pas, nga dem xooli psychologue mu xool ba xam. Awa Dupont sama doom yaay, nuyu naa la, merci beaucoup. Gis nga ma chérie.
Oui.
Ba nga nekkee xale kenn mësulaa sàkku?
Non, non. Maanaam damaa gis man damaa précoce. Gis xaala am mais damaa précoce daal. Te man xaw ma lan la, ku ma sekkal benn yoon yow da ngay bëgg di sekkal man. Am na sama benn copain boo xam ne dafa am jabar, mais moom nee na man rek maa ko mën a satisfaire daal.
Kala?
Sama benn copain dafa am jabar.
Waaw.
Daa am jabar, mais nee na man rek maa ko mën a satisfaire.
Ah. Man de protégé wul laa lay wax ma chérie, duma la ne dama xool psychologue parce que xaw ma ba xam mën nga koo fay. Après je sais pas, man je sais pas lii nii ku koy dund, man je sais pas quoi te dire malheureusement. Munuma la ne teet sa bopp parce que teet sa bopp boobu ça marchera pas. Yow munoo téye sa bopp, dangaa accro ci laalante.
Billaay dama accro.
C'est ça le problème. Malheureusement. Ah, na la Yàlla jàppale ma chérie, déet julli di ñaan Yàlla, je sais pas man je
Dama am jabar.
Waaw.
Man ak moom def nañ presque 3 ans avant ma koo takk. Moom dafa dëkkoon Mbour et que man j'habitais à Dakar. Man ak moom daanaka si at bi buñ gisantee ba bëri.
Da nga def écouteur wala haut-parleur sama xarit, nga dindi ko parce que li ngay wax ñu ngi koy dégg mu suufe.
Je pense que si téléphone bi la quoi, mais instant bi est-ce que c'est bon?
Waa, yokkal voix bi tuuti rek s'il te plaît, tuuti rek.
D'accord, amul problème.
Voilà.
Moom mi ngi dëkkoon Mbour, man maa ngi dëkk Dakar. Ñu doon génn génn bu neex, mais daanaka si at bi daal trois fois ba quatre fois la ñuy gisante ci at bi.
Ok.
Man Dakar laa nekkoon, xam nga rek, nekk góor, nekk di def lu ma neex.
Ok.
Moom nag je pense qu'elle était fidèle à moi, loolu laa jàppoon et tout, mais man moom maa ngi woon fii di def lu ma neex, bëri gel, comme xam nga rek, affaire de góor, affaire de boy.
Ok.
Yàlla def ma taxu ko, Yàlla def ma taxu ko, mu sëy si, am nañ sax benn doom. Par contre man dama doon dund dund boo xamante ni genre dama nekkoon ci internet bi, genre def ubbi benn compte quoi, xam nga rek, genre compte faux compte yooyu noonu. Des fois nga rencontré si ay jigéen, ngeen di gisante ak yooyu noonu, après vite fait la rek, amul génn, amul dara. Ma dem ba tàmm vie boobu, malgré que am naa jabar sax. Dem naa ba tàmm vie boobu. Toog naa un an yoo xamante ni nag dama supprimer woon compte bi, mais après dama dem ba benn instant rek, instinct bi ñëwaat, ma indiwaat compte bi, duggaat ci di xool affaire bi, kiiwaat ma, tu vois. Far nag benn jour ma am benn compte bu may waxal, ndekete C'est un faux compte quoi, genre faux compte yoo xamante ni il avait écrit Aïcha lesbienne, ndeke c'est ma femme.
Waa.
Man, j'avais deux numéros de téléphone et deux WhatsApp.
Waa.
Mooy WhatsApp business bi ma lay woowee nii.
Waa.
May wax ak moom ci TikTok bi avec compte bi muy wax ak man. Man, je savais pas que c'est elle. Ñuy waxtaan, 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 jox ma sa numéro, mu bañ, non, c'est pas sûr. Ñu continuer rek, xam nga rek, ñuy waxtaan ba mu.
Attends, attends, xaaral, parce que lii kaa la. Wuu, tuuti ma nelaw, mais lii kaa la. Yow ba compte bi moom moo ñëw ci yow wala yow yaa dem ci moom? Na leer.
Non, xam nga TikTok, genre nit bu yoree sa numéro wala nga yor numéro am, boo ubbee benn contact, compte bi, en général TikTok moo lay suggérer compte bi.
Waaw, c'est vrai, TikTok day def loolu.
Je me suis abonné quoi, comme ni may def rek di abonné si ay jigéen, abonné, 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 je me suis abonné.
Waaw.
Message ko.
Waaw.
Gis ni moom tamit delloo na ma abonnement bi, ma message ko.
Ok, tey mu neex.
Ñu commencé waxtaan, waxtaan, waxtaan ba jour bi may jox numéro am, mu jox ma sama numéro jabar. En fait, toog naa une heure de temps yoo xamante ni dama toog benn place coaché wu, toog, xaw ma la laay wax. Ma jël numéro bi, ma ne attends, je vais essayer. Ma jël numéro bi, message ko. Au début nag moom ay plan à trois la ma doon proposé ci TikTok bi, naan man loolu mooy sama vice, dama bëgg ay plan à trois, ñaari jigéen, benn góor et tout. Li ma lay wax nii amul une semaine. Ma jël numéro bi, message ko ci sama benn numéro bi, ñuy waxtaan. Ma ne ko da nga am ci kër? Mu ne ma non, awuma ci kër. Ma laaj ko foo dëkk, mu wax ma fi mu dëkk, maanaam man fi muy sëy si foofu, fi muy sëy foofu la ma wax la dëkk exactement. Ma ne ko léegi yow nan nga bëgg def pour ñu gisante? Mu ne ma pare naa pour fay appartement, yow utal beneen jigéen rek, parce que man je suis intéressé par les femmes, dinaa def le tout ba man ak yow ñu gisante, amul problème. Ma bestie, on devait se voir demain, man ak sama jabar, ñuy waxtaan ci beneen compte, mu bëgg man ma iri ko te xamul ni man la, et man je sais pas quoi faire.
Yépp pépp.
C'est tellement compliqué, je sais pas ba xam dama ko war a bàyyi ci biir, je sais pas ba xam dama ko war a wax man nga war man nga doon waxal, dama jaxasoo. Ndeke man, tout ce temps que je vis avec ma femme, c'est une lesbienne, elle est intéressée par les femmes. En plus, elle a une vice de faire des plans à trois, je sais pas, ces trucs d'imbécile. Ça me choque.
Subhanallah. Wuy ma yaayey choqué wu nag. La ilaha illallah. Hee. Lii kay dansu ndànk ma.
En plus, elle a toujours ce compte, elle a toujours ce compte. Elle a toujours ce compte.
Te sa jabar réglé, musoo njortu rien.
Nii nii may wax ak yow, elle a toujours ce compte. Elle préfère les femmes et pourtant elle couche avec moi à chaque fois que j'en ai envie.
Wuy ma, tubaab bi TikTok day tëbal live bi, tapote leen balaa live bi di tëb. Gaaw leen, tapote leen s'il vous plaît. Waxal olof ngir Yàlla ma sama xarit. Non, je suis choquée, c'est vrai.
Yow mii ma ñëw pour nga dimbali ma, nga naan ma je suis choqué.
Ah mais je suis choquée nag xarit nag, ah. Ma ne ko je suis yow segam yow mi ndeyu mbil bi la affaire bi choqué, wax ma la ak man mi nga xam duma ci dara. Lii kan la dul choqué keneen? Ah ah, yow tamit bu ma xëpp mer bi nag. Ma ne ko bu ma xëpp mer bi nag, duma ci lenn, man tëddeewu ma sa jabar, sa jabar tëddeewu ma, du ma copinam, xaw ma ko. Ah xarit nag di wuy ma, tension bi wàccee ko.
Est-ce que gis nga sama votre profil?
Gis naa ko kay. Ah, bëgg maa xëpp coow li. Gis naa sa photo bi waa.
C'est compliqué ah.
Waaye sa jabar, ah, sa jabar, ah ah, jabar ji neex na de. Ma ne ko jabar ji ah.
Compte bi ça existe toujours, compte bi ma lay wax ni, compte bi mu yor.
Kon de xam nga ne sa jabar c'est pas la première fois, damay duma ci bàkkaar nag, xaar ma bàyyi foofu.
C'est pas la, non non, wax ko du Même bu fekkoonte ni mosu koo def sax, man mënuma gëm loolu.
Waaye yow tamit, ah, gis nga ni mu méttee. Yow, lu la ci choqué? Li mu doon lesbienne moo la choqué wala le fait que muy def ay plan à ñett ak yooyu yooyu yooyu?
Du loolu sax. Le fait que moom mu am beneen vie boo xamante ni bokkut ak bi muy dund ak man, boo xamante ni mi ma koy nëbb en fait. En fait, karma la quoi, sama karma la, parce que man je le vivais, dama ko doon nëbb, alors que moom tamit mi ngi def la même chose di ma ko nëbb.
Waaw, wuy ma, affaire yi, est-ce que du 1-1? Parce que waaw, match nul la daa mel ni, ndax yow yaa ngi def tamit double vie, bul fàtte. Bon, double vie façon de parler, ndax yaa ngi noonu yow tamit xale yu jigéen ñi yamoo ci doxaan, yaa ngi tëddee xale yu jigéen ñi.
Mais depuis que bi ma ko takkee, man j'avais tout arrêté, lépp laa bàyyi.
Ah, lu la andiwaat ci internet bi ba ngay dem di doxaan? Waaye yow gis lu tax nga, yow déjà lu tax nga gis lesbienne di abonné ci moom? Man looloo ma yéem.
Nee naa la compte boobu noonu dama ko damay abonné rek, genre compte lu ma gis loo xamante ni am na loo xamante ni lu niroog genre boobu, je m'abonne.
Yow affaire lesbianisme ak consort daal, genre googu daal, ñoom rek ngay abonné.
Non, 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 du loolu. Maanaam TikTok mooy jékki-jékki di la suggérer ay compte.
Waaw, moom laa, TikTok bu la suggéré compte lesbienne, yow lan moo tax nga abonné? C'est ça que je comprends pas.
Bàyyuma ci xel, bàyyuma ci xel. Après laa gis ne am na Aïcha lesbienne boo abonné ci man, ma abonné.
Mais moom nan la def ba xàmmeewul sa compte? Fii ñëpp seen jëkkër xam nañ, xàmmee nañ seen compte. Man sama jëkkër compte TikTok am bu ko yoree dinaa xam ban compte la.
Comprendre li ma expliqué au début, nee naa la man j'avais deux comptes.
Ah, sa deuxième compte bi, ah, c'est là que j'ai pas compris, waaw.
Deuxième, oui, am deux beneen compte boo xamante ni c'était pour ça.
Ah ok, j'ai pas compris. Ok, foofu laa comprendre woon parce que franchement.
Waaw.
Ah, faux compte la, ok, j'avais pas compris. Faux compte nga créé, ok.
C'était un faux compte man tamit bu ma yor noonu rek.
Ok, loolu ça se comprend. Moom faux compte la parce que du vrai compte am. Yow tamit, ah, ba pare mu def Aïcha, waaye yow tamit joxe nga kiiwam di. Yow joxe nga wala danga ko bëgg a defal publicité, je sais pas man.
Lan laa joxe?
Waxoo ne Aïcha moo ci nekk, des trucs comme ça, Aïcha lesbienne.
Dama allahu akbar.
Boo pare naan compte baa ngi, yow xam nga ne wili paane nga sa jëkk sa jabar te xamoo ko. Joxe nga, tayle nga sa jabar de, xarit.
Dinaa récupérer téléphone am de A ou par B, je vais supprimer ce compte.
Ah wuy ma, balaa ngay supprimer, nit ñi moom dem nañ ko seeti bu yàgg. Yow nit ñi ngay wax fii, nit ñi génn nañ live bi dem seeti kuy Aïcha lesbienne bu yàgg.
Arrête, bàyyi tur bi s'il te plaît.
Ah, nit ñaa ngi koy bind de. Wuy ma xarit, fu mu ne nii jar nga de, nit ñi ñoo ko doon bi. Ah, yaa yey coupé, yaa yey coupé di. Ma ne ko yow jaay nga sa jabar di te yëgoo ko. Yee pep pep dugg nga nag xarit. Mu ne ko sa jabar de, yow compte bi na tëb de. Déjà dina xam ne dina jaaxle lan moo tax moo am autant de personnes yuy ñëw di ko envoyer message. Yow xam nga sénégalais yi rek ragaluñu loolu. Fii ñëpp a ngi fi, lesbienne yaa ngi fi, au moins hétéro yaa ngi fi. Merci Binta. Nit bu ne mu ngi fi. Waaw, ñeneen ñi tamit beneen côté bi mooy góor jigéen ñi, ñoo ñu góor ñi, fii ñëpp a ngi fi. Papa dugg nga de ne ndox ci baat. Yow kay damal lijjanti lii. Allo, bàyyiwu ci xel, dafa choqué wu. Allo.
Ma bestie.
Oui.
Man maa la woon démb, nga ne ma xaaral ba tey ma woo la.
Waaw.
En fait man dafa doon wax ci violation bi comme démb li ngeen doon waxtaanee noonu, parce que man dama kaa dund.
Loola la noonu.
Ma bestie, man bi may nekk xale dañ ma violé woon.
Ma chérie, dañ laa sàkk.
Sañse nga torop.
Merci, c'est gentil.
En fait ma bestie, dafa amoon dama la bëggoon wax.
Waaw.
Man damay sëy, mais man ak sama goro ak sama jëkkër ñoo dëkk.
Waaw.
Mais nag sama goro moom façon sonal bu ne sonal na ma ko, mais damay naan amul problème rek parce que maa ngi sëy, en plus sama jëkkër bëgg na ma.
Macha Allah.
Mais dafa def démb lu ma metti.
Dindil haut-parleur bi wala écouteur yooyu ñu gën la mën a dégg, s'il te plaît.
Ah, xaaral. Allo.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Man yi démb dafa def lu ma metti en fait.
Kan la?
Parce que vu que man benn loxo laa.
Kan moo la def lu la métti, ma chérie?
Ah?
Kan moo la def lu la métti?
Démb, démb.
Kan, kan, kan?
Sama goro.
Ok.
Vu que dama man kese maa nekk, mais am naa jànk, mais sama jànk ñëwagul.
Waaw.
Léegi nag ma xooj sama sous-vêtement wu jëkkër ak sox caleçon yi daal ci sama salle de bain. Léegi sama jëkkër bi muy génnee, nuyu ko, mu ne ko: "Yow de danga ñàkk, doo changer sous-vêtement", di ko wax yooyu rek, vu que doomam la. Sama jëkkër ne ko: "Sama sous-vêtement yi dafa tilim, diw xooj na ko." Yow daal may des si sama goro dugg ci sama douche.
Ma chérie nag, dégguñu la de, dégguñu la, franchement dégguñu la.
Allo?
Li ngay wax dafa suufe trop.
Allo?
Waaw, waaw, jegel téléphone bi tuuti, ma chérie, s'il te plaît.
Waa, yaa ngi dégg?
Waa, léegi c'est bon, waaw.
Léegi bu mu defee noonu, sama goro si boppam daa di dugg si sama néeg, si salle de bain bi.
Yow nga ne moom naka la def ba gis ne sa jëkkër ay caleçon nekkul ci moom, je sais pas.
Sama jëkkër moo ko wax, moo ko ne sama sous-vêtement yi dañu tilim.
Ah, waaw.
Léegi bi mu ko waxee loolu nag, mu ne ko anama, mu ne ko xooj nañ ko, xam naa dina ko fóot ndax dafa jàpp. Sama goro li ma nekkee si waañ bi noonu, dem dugg sama salle de bain, jël sous-vêtement yi ak caleçon yi di ko fóot.
Eh?
Ma gis bi ma tourné ba gis ko sax damaa tiit.
Waa, léegi?
Ma ne ko yow, ma ne ko, ma ne doomam bi: "Yow, sama yaay, sa yaay lii mu def nii waru ko def, parce que lii ku fekk sax mu koy def day yàq sama der."
Waaw.
Léegi doom ji la ma lii dara nekku ci. Xooj nga ko, fóotoo ko, jàpp nga et tout, sama yaay jël na ko fóot ko, lii dara nekku ci.
Waaw.
May be si nag man ma lay laaj, parce que mère bi man dama bëggoon dem wax ko ko ne ko li nga def démb du yoon.
Yow yaa bëgg a dem wax sa goro ne ko fóot gi mu fóot ay kiiwam, say sous-vêtement wu jëkkër du yoon.
Waa.
Pourquoi?
Ma ni nag naa la woo laaj la ba xam loo may conseiller.
Non, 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 ma chérie, man li ma lay conseiller mooy tout simplement, c'est pas grave, doomam la. Sa jëkkër, xam nga actuellement nii boo demoon gis nga sa goro boobu fu mu ne nii, li nga xamul mooy daf la nekk di provoquer.
Waaw.
Waaw kay, moo tax nag ma chérie bu ko ko may nag, franchement. Surtout yow wax nga ak sa jëkkër yii ngeen di def, xam nga lii mooy andi mooy coow boo xam ne yow yaay, yow la ñuy tooñ te après yow la ñuy teg toor bi. Mooy ma chérie, fu mu ne nii jël na ay caleçon, ay sous-vêtement wu doomam fóot ko pour provoquer la, lii la ci bëgg nga ñëw ne ko yaay lu tax mu tëggal la raas ne yow yaa ko xas ak yaa ko saaga, te sa jëkkër wax na la xel ne la lii du dara, bàyyil, c'est pas grave. Nga dem nag joteeg yaay ji, bu ko defee moom mu jël toor bi teg la ko, ñëpp teg la toor bi, te bul xam la ko sa goro di nettali après. Bul def erreur, ma chérie. Caleçon doom bu doon keneen a jóge fële ñëw fóot ko, loolu kaa la, waaye lii du kaa. Yow da nga am temps xale yaay, maa ngi togg, yow fóot nga, garaawul, beneen yoon sax boo mënee coono boobu yëpp épargnel nga ma ko, c'est très bien. Continuel. Bu ko wax de, bu ko mës a wax, gis nga lii boo demee wax ko lu yow nag la mu bëggoon di nga ko ko may. Nit ku lay wut chaque fois naan la eh xoolal di la ut di la naka di la ut xulloo, di la ut xulloo, fu ne mu ut la fa xulloo, munoo fexe ba xulloog moom. Kooku bu yàggee day péter les plombs, day péter les plombs de. Te kii nii sa goro bi fi mu ne nii ut na la façon ut bu ne ba day gi muy continuer, mooy caleçon yi mu fóot dara safu ko ci, waaye yow la bëgg a provoquer. May ko ko ma chérie, bu boobaa dootoo ko defati de, la mu bëggoon dina ko am. Éviter loolu.
Waa, baax na.
Waa kay, mu ngi noonu. De rien. Mais saa da ngay gis dara nga war cee wax, nga bañ a wax. Nee naa la nit kenn du la forcer kaay xulloo par force. Man kenn du ma forcer kaay xulloo par force. Goro nga, man sa goro laa. Yaa ngi may ut, xam naa ne yaa ngi may ut, te xam naa ne tôt ou tard boo ma amee du toor bi ci ñëpp man lañ koy teg. Mag nga, man xale laa. Papa du demee noonu. Ut ma façon fu ut bu ne, waaye doo ma am de. Kaay ñu coow par force. Ah, yow tamit déedéet. Kaay ñu coow par force.
Foo toj yow xarit, dama toog waa yow. Luy loolu? Allo? Allo?
Allo, oui.
Oui.
Ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Ma bestie, man de dama amoon benn problème.
Waa, mais yokkal voix bi, je sais pas, dindi la haut-parleur boobu nga def, ma chérie. Woon tapoter leen live bi balaa muy tëb. Arrêté leen seen français. Yéen déggu leen tubaab de, waaye yéen lu ñuy bañ lu ne yéen a koy wax. Ah, franchement, tapoter leen balaa live bi tëb. Xam naa TikTok léegi mu envoyé ma signalement. Ki wàcc léegi moom tamit ay tubaab rek la fi wax. Bu dee da ngeen di ñëw pour signaler live bi, vous le dites. Allo?
Allo, oui.
Waa.
Man damay ne xel dañ ma sàkku woon.
Dañ la sàkku woon, waa.
Sàkku woon, imam la.
Pardon?
Ay best mooy li nga dégg.
Ki la sàkku imam la?
Imam la. May best, affaire daf ma metti, moo tax ma ne xaaral ma woote ma expliquer pour que parents yi mën a bàyyi xel ci seeni doom.
Waa.
May best, man ni may waxee yow nii, affaire ba tey daf may metti. En fait, bi may nekk xale dafa metti woon nga am parents yoo xamante ne du ñu bàyyi xel ci seeni doom. Du ñu bàyyi xel ci dara. Ñoom lenn daal lañ xam ne mooy dañ foog ne moom mooy yar, mooy jox la nga lekk, jox la nga naan.
C'est ça.
Après ñoom seen yoon newu ci yow.
C'est ça.
May best, may bàyyiloo xel ci parents yu bari. Man li ma lay wax nii, wallahi dama kaa dund. Suñu kër ak kër ki ma lay imam bi ma lay wax nii sorienté wul. Benn alignement la rek. Daf moom dama mës a ñëw ci biir këram, mu woo ma ne ma kaay jëndali ma saabu. Ma ñëw ma dem dugg, bi may dugg après mu ne ma kaay, xaalis baa ngi nii. Ma ne ko xaalis baa ngi nii, te nga génn xaalis bi nga jox ma. Maam laa ko doon wooye ndax paa la. Ma ne ko jox ma xaalis bi, mu ne ma ñëwal. Ma ñëw, ma jógee tamit mu ne ma duggal ci biir néeg, ma dugg ci biir néegam. Après mu ne naa ñëw foofu, ma ñëw, mu profité tëj buntu néegam, def li muy def. Bu maa ngi nekk xale, xaw ma ci dara. Def li muy def, après man tam ma daal di dem, mu yëkkati xaalis bi ma ko jox, ma ne ko du ma ko jël parce que man li nga ma def nii bëgguma ko. Mais souvent affaire yi daf ko doon bëgg répéter, mais man souvent bu ma daan wax kaay ma yónni la, dama doon bañ. Mais parents yi jéemuñu seetlu dara ci seeni doom, nañuy bàyyi xel ci seeni doom daal.
Yow boobu ñaataat nga amoon?
Période boobu ay 13, 12 ans yooyu rek.
Ok. Waa léegi?
Non, juste dama doon woote rek pour bàyyiloo parents yi xel ci lu bari, parce que tamit yenn yi dafa metti, sa doom di ko dund ba nii may waxee yow nii, mënuma ko wax kenn.
Moom laa la bëggoon wax. Kon bam la sàkku, ñaata yoon la la sàkku moom imam boobu?
Non, benn yoon la woon juste. Bi ma koy bëgg a dolliwaat, man daaw ma woon nangu. Bu ma daan wax kaay ma yónni la, dama ko doon bañal affaire yooyu noonu.
Léegi sa waa kër ba léegi yëguñu ko?
Ba nii may waxee ak yow nii yóbbuñu ko.
Kon yow sa mariage noo def? Parce que comme imam bi yóbbu na la fa newoon wala?
Yóbbu na ko kay, payu fi dara.
Waa léegi sa mariage noo def, xarit?
Non, sama mariage malheureusement sama jëkkër dama ko expliquer mu comprendre.
Te ba léegi mu ngi comprendre?
Toppewu ma ci dara.
Te ba léegi mësula koo reproché?
Non, non, mosuma ko reproché.
Ah, kon xayrun, ma ne ko kon xayrun ma chérie, alhamdulilah. Mais gis nga li mu wax, c'est bien. Xam nga kan mooy yaakaar ne imam day tëddee sa doom? Ku koy yaakaar? Pourtant imam yaa ngi sàkku xale yi. Ma ne ko imam yi am na ñu ciy sàkku xale yi. En tout cas merci ci appel bi, ci sensibilisation bi, ma chérie, c'est gentil.
D'accord, merci beaucoup.
Voilà, je t'en prie. Allô? Allô?
Merci, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien.
Dindi sama voix boobu, ma chérie.
Allo, dégg na.
Waa, dañ na, waa ñëwal.
Affaire viol yi laa bëggoon a expliquer man sama cas.
Waaw.
Man moom sama sëriñu papa moo ma ko def.
Ma chérie, nee leen sàkku, déggu leen tubaab de, waaye yéen a nga xam nu ñuy waxee tour bi ci français. Ku ko fi defati dinaa la bloqué, dinaa la wàccee ba pare bloqué la, parce que yéen a ko tey, franchement.
Pardon, sàkku.
Waaw.
Waaw, sama sëriñu papa man moo ma sàkkoo.
Mais kenn déggu la, ma chérie, da nga def écouteur wala haut-parleur, nga dindi ko.
Non, non.
Bu dee da nga am loo def sa gémmañ, dindi ko, parce que kenn comprendre ni ngay wax.
Non, def ma dara sama gémmiñ.
Waa, ñëwal.
Leer na. Waaw, noonu daal laa doon expliquer pour parents yi ñu gën a bàyyi seen xel ci seen doomu jigéen ñi.
Jërëjëf ma chérie, di jar woon woote parce que ki wàcc léegi def wax na même chose, franchement. Doy na, bu ma kenn andilaat kaaw sàkku. Allo, du tem. Allo, allo.
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Allo.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
Yaa ngi wax nag bu la kenn indilaat kaaw sàkku.
Non, sàkku yi doy na, bu dee loolu la ma chérie, bàyyi ba beneen yoon.
Non, d'accord.
Waa kay, kaaw sàkku c'est bon, du tem. Sinon live bi ba live bi di jeex dañ maa sàkku, yéen loolu ngeen mën. Bu kenn wootee wax kaam, après ñëppay woote wax benn cas, éviter leen loolu. Yéen tam am na yeneen cas yu am lu dul même cas. De sénégalais moo mën copier. Dee leen bu nit ki andee lii sax, yow andil beneen. Waaye après cas yëpp day niroo, day mel ni yéen ñëpp même personne moo leen sàkku. C'est bon, nañ andi yeneen cas s'il vous plaît. Kaaw sàkku bi yanaase ba beneen yoon. Allo.
Allo, ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Keroog maa la woowoon di la expliquer, ma naan la dama am problème man ak sama jëkkër, sama jëkkër ci moom la faral.
Waa.
Léegi tey sama jëkkër dafa ma envoyé benn vocal.
Waa.
Léegi genre di ma expliquer, damay laaj ba xam mën naa la ko transmettre vocal bi daal, dama ko envoyé, man xaw ma lan laa ko war a tontu, nga xam mën naa la ko transférer, nga lire ko, nga jox ma si sa xalaat.
Vocalu lan la noonu?
Non, vocal la rek, vocal yi 2 minutes, tax ma doon kii ay mots de remerciement, nan maa gis naa ni ma sonnee ci kër gi ak yooyu noonu.
Waa, mais
Genre dama la koy envoyé.
Waa, non, vocal bi lan boo ma ko envoyé ma déglu ko léegi. Waa, wax nga ma li nekk ci vocal bi, l'essentiel. Léegi c'est quoi le problème en fait? J'ai pas compris.
Non, waxuma la ci lépp de, ba xam mën naa la ko transférer léegi nii.
Non ma chérie, man mënoo ma, bu ma koy déglu fii ñëppay déglu dégg vocal bi. Waxal lu nekk ci vocal bi, après nga lële ma chérie, nga expliquer sa cas, ñu dugg ci cas bi.
Waaw, xaaral ma la ñëw, même une minute.
Ok, waaw. Allô?
Waaw, maa ngi.
Oui.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien, cinq cinq de.
Merci, c'est gentil.
May bés bi kaa li ma la war a toyal.
Waaw, lu xew?
May bés dama fàttaliku benn jour dama amoon benn copain.
Waaw.
Copain bi mu ne naa ko seetsee. Ñuy waxtaan bi si kanam. Mu ne dafa bëgg ma maccal ko.
Waaw.
Mais comme que dama sob, du ma jékki-jékki rek def dara. Ma ne xaaral ma taal sama lumière téléphone bi, xam nga fromage.
Fromage la.
Fromage bu boo ko kiiyee nu muy taawee ko nu mu saltewee noonu. Toq bi moo ënd comme fromage. Barki billaahi wallahi tallaahi, li ma lay tegal nii billaahi dama ko dund. Mais gis nga bi ma woccee ci kawam. Ma woccu ci kawam tayuma ko, barki Seydina Muhammad, billaahi wallahi tallaahi, li ma lay waxal nii dama ko dund, barki Yàlla.
Attends, attends. Cox yi ñoo xasaw ba am odeur fromage.
Non, maanaam dafa salte, dafa am comme genre ay lënd, dafa salte quoi, bay kolante coox bi.
Astafurlaa. Alxuraan karim.
Ci Yàlla.
Sama jëkkër nee na pause, yow doo rek bu naan pause, kii moo ko xëtee. Nee na pause, pause kay.
Coq yi yow, attends, kon du xet bi kese. Coq yi ñoo mel ni lu takkalante, lu mel ni loo def. Wuy sama ndey.
Merci, coq yi ñoo mel noonu.